Waaw, jërëjëf Seydina Alioune, laaj la bu ma soxal, parce que durant bi ma bokkee ci liggéey bi ba léegi, ni ma ko waxee, ubbil na ma yeneen buntu yi gëstu ak yeneen buntu yi sàkku xam-xam ngir bëgg mbooloo ma bokk ci ñi nga xamante ne dañ koy doxal ba liggéey bi jëmee lool. Regroupement yooyu nag laajoon na engagement bu rëy, laaj itam doxalin wu rëy, ndax moyen dafa xaloon a manqué, te lu jamono yi gën di dem moyen di gën a jàpp nda. Waaw, boobu itam yitte moo doon doxal liggéey bi, ndax boobu dañ doon copier ci li nga xamante ne ni Serigne Cheikh Gaïndé Fatma taxawaloon na ko daayira. Te Serigne Cheikh Gaïndé Fatma bi muy taxawal daayira, première daayira mi ngi ko taxawal en 1941. Boobu Serigne Moudou Moustapha mi ngi fi. Serigne Moudou Moustapha jugee itam en 1958 taxawalaat na beneen daayira, ndax boobu demutoon. Boobu itam ñu def ab diir mu tasaat. En 1968 mu taxawalaat daayira boobu nag mooy dox ba léegi nii, mooy daayira boobu noonu. Ñu bari bari nag ci repères yooyu lañ doon jël, maanaam ci taxawaay boobu sëñ Cheikh Gaïndé Fatma taxawale woon liggéey bi, ci lañ doon doxee. Waaye jamono lu mu gën di dem di gën di soppiku, nit ñi di gën a am ci yeneen itte yu ñuy nekk. Ci biir yitte yooyu itam changement yu bari ci lay amee, jamono itam di gën di dox, liggéey yi war di gën di dëppoo ak jamono. Regroupement yu njëkk yi ak yu yeeg léegi, li ma seetlu, yu léegi yi ñoo gën a yomba nekkee tey développement bi war, tubaab bu français yi naa ko développement bi war léegi la gën a mën a amee, parce que li tubaab di wooye évaluation, muy yaatalu yokkute, day dafa am ci côté boobu noonu, ba nga xamante ne ni ndaje yu bari mën nañoo liggéey en distance. Lan mooy en distance? Muy ab ñàkk a jige, ab soriwaay, mën nañ ci liggéey léegi comme liñ bëgg a liggéey lépp. Boo seetee, jumtuwaay dafa yomb, comme nit ñi mën nañoo daje di waxtaan ci yeneeni canal yu bokku sax ak daje nga xamante ni léegi daje yi am na ci jotaay yoo xamante ni seen daje day yeex, te daje yi lu mu gën di yeex gën a amal importance ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy mbooloo mi wuy si, ndax dinañ mën a def seeni yitte, te buñ leen wooyee dinañ mën a sacrifier seen time pour ñëw ngir mën a am jotaay boo xamante ni njëriñ lañ ci jële. Waaye daal li ma gis mooy jotaay léegi moo gën a war a gaaw aw doxin, ndax li yi dëppoo ak jamono ñuy gën a gaaw aw doxin, waaye yi ci dëppoowut ak jamono ñu ci gën a yéex aw doxin, parce que jamono ju ne ak nit ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo méngoo ko. Laaj la boo xamante ni laaj bu yitteel la, ndax fi jamono toll yitteel na lool jamono. Njëkk loolu mooy lan mooy regroupement, njëkk loolu mooy lan mooy membre. Regroupement mooy mbooloo moo xamante ne ni dafa am ab jubluwaay boom ne dafa am yéene àgg ca, am lu mu soxla, loola nekk nit. Nit kooku mu soxla moom la ñuy wooyee fee membre boo xamante ne ni day ñëw bokk ci liggéey bi. Bi muy ñëw mu xam ne mbooloo mii kat lii lañu soxla, te moom mii kat nee na dina dëpp, dina jéem kemtulaay kattam ca mbir moomu noonu. Ñaar ñooy nag bu ñu dajee dox rek moo leen war. Li tax ñu war a dox mooy ku ci ne xam na àq moroomam jiitu ñuy ànd. Ah kay, naka lañ war a doxee mooy jubluwaayu mbooloo mi war naa jëmme ba ki ci ñëw war cee gis boppam, waaye nit ki itam war na góorgóorlu ba mbooloo mi itam gis boppam ci biir liggéey bi. Mooy lan? Bu sarti nekkin wi anto, nekkin wi du am dara lu ñuy jam kenn, mooy mbooloo mu ci nekk day jariñ nit ki. Naka la mbooloo di jariñee nit ki? Naka la nit ki mën a toogee ci këram bokkul ci mbooloo, ñi bokk ci mbooloo ëpp ko sens? Mooy lan? Mbooloo bi ko seen Cheikh Gaïndé Fatma sos dimbalante moo taxoon. Léegi ñoo xam ne dimbalante bi mënoo jël xaalis di ko jox kenn ndax ñëpp koy soxla. Léegi kon ñooy nañ ko def ci ay formule, nañ leen dimbale ci nekkin yëpp. Fi nga xamante ni tànkam jotiw fa, mbooloo mi ànd am loola ba moom mu fay mën a jot. Masalan wér-gu-yaram, mbooloo mi am bërëbu wér-gu-yaram boo xamante ne ni dañuy càppandalal nit ñi seenu nekkin. Masalan mbooloo mi am ndimbal loo xamante ne du ko soxlaa ñu mën ko cee dimbali. Masalan xam-xam boo xamante ni bu toogoon këram du ko am, bu ñëwee ci mbooloo mi am ko. Masalan relation boo xamante ni mën na ubbi ay bunti liggéeyam, bu toogoon këram du ko am, mbooloo mi tax mu am ko. Bari na Seydina Alioune ay bunti bunt la yoo xamante ne buñ ko doon wax itam man. Waaw, ay baat la yoo xamante ne nii dafa am ay tëggin, Dama xaw a kaw kawe nag, xam nga dina woyof ba ngeen mën ko déggam déet. Aha, regroupement wax naa léegi benn mbooloo la boo xamante ne ni dañ ne daa am ab jubluwaay, waaye baat bi baatum nasaraan la. Lan la ci nasaraan bi joxoñ? Xëy na des na ci ñëw. Mouvement, c'est quoi mouvement? Mooy lan mouvement? Moom itam mbooloo la moo xamante ne ni nee nañ daa am ab jubluwaay. Daaira moom itam mbooloo la moo xamante ne ni nee nañ dafa am ab jubluwaay. Bu ci nekk lan la? Njëkkee ci daayira. Daaira baat bi arab la. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma moo ko sosee woon noonu, tudde ko daaira ngir jëmmalee ko baat bi, ndax booba ndax daaira lan lay firi? Jàngkat yi arab bi dañuy wax ne mooy lu ron, lu ron loo xamante ne nii bu xasee ba tëju rek kenn du ca mën a dugg di yàq, waaye kenn du ca mën a génn ndax ni ñuy àndee. Kon daaira lu ron la jamono boobu, kon dafa waroon ron ndax lan? Waxtasimoo bi hablillahi jamian wala tafaraxoo. Suñu boroom moo wax ne nañ càpp ci buumu Yàlla gi nga xamante ne ni ku ci jàpp àgg ci suñu borom. Jullit yëpp nañ ci jàpp la, jullit yëpp. Kon duñ ci càppee rek jariñante am. Kon loolu mooy formule daaira. Waaw, ñu dugg ci regroupement, nekk tubaab français. Regroupement di mbooloo moo xamante ne ni dañ nañ nekk mbooloo rek, ñun nañ nekk mbooloo ak lu mën xew daal, nañ nekk mbooloo rek. Ginnaaw bu ñu nekkee mbooloo ba noppi tam ñu ne ah, nañ xool léegi kon nu ñu mën a doxee rek, léegi nu ñu mën a doxee rek. Ah, ñu ne ah, nañ kon nañ dem bale ji, wala nañ dem jàngale ji, wala ñu ne nañ dem def nangam. Mbooloo moom mbooloo la moo xamante ne ni lay topp ca moom, lay toppaat ci moom mooy ab juluwaayam, moom mooy indi leneen li nga xamante ne ni moom mooy topp ci moom. Waaw, muy mbooloo mi daal moom regroupement moom mooy luñ dajale rek ba noppi. Waaw, mën naa ne sax mbooloo moom tamit du am aw tur, du nosow, du nosu. Muy tey maa ngi ñoom sëñ Aliou nag, ñoom sëñ Fallou Ndiaye, ñëpp ñu jeg toog benn jotaay. Buñ ma laajee la ñuy wax, ah, mu kat gis naa ko ci regroupement bee mu toog. Donc rek dañoo toog waxtaan nii rek, waaye amuñu benn initiative bu ñuy def, ma benn jubluwaay. Mbooloo moo xamante ne ni moom la ñuy wax mouvement. Mouvement signifie quoi? Maanaam tekki lan? Lu muy tekki mouvement? Mouvement li ñuy wax magnétisme ci communication, magnétisme maanaam def yëngu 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 ngir dara, yëngu yëngu boo xamante ne ngir dara la. Moo tax tubaab di wooyee mouvement. Koo xamante ne daal toogul daal nii rek, dafay yëngal yaramam ngir dara. Waaw, ngir dara. Loolu la ñuy wooyee mouvement. Mouvement nag dafa am ci li muy joxoñ. Sama yëngu-yëngu bi lan moo ko waral? Mooy ñàq jox sama njaboot, liggéeyal ci Serigne Touba, dimbali ci jullitu Yàlla yi. Mooy ñetti objectif yooyu laa am sama dund bopp man personnellement, man Fallou Sarr. Waaw, kon samay mouvement yëpp ci loolu la jëm. Waaw, léegi nag ndax mouvement yeneen yi ci loolu lañ jëm? Ñu ne déedéet, mouvement TSS bokkut ak mouvement bëgg Daaru Marnaan ay jubluwaay. Ñu ne bee lu jubluwaayam? Ñu ne bee bale ak ma ñu dajee bale, réunion bale, bu ñu amee xaalis cant mu jeex. Ñu ne TSS luy jubluwaayam? Ñu ne ah, ay taalibe Serigne Saliou yoo xam ne dañuy dem Xelcom liggéey, fàttaliku ko bisub Serigne Saliou bi le 28 décembre, di dimbalante seen biir, di daje, di teg ay thèmes ngir ñëpp mën a jariñu. Kon bokkuñu. Léegi nag naka la mbooloo yooyu war a doxee? Ah kay, ni ñu war a doxee neen dong la. Muy mbooloo moom ci man di doon rek, li tubaab di wooye objectif, muy ab juluwaay, moom moo koy doxal. Ñu ne ah, mbooloo mi kat ren jii nii diw moo ko jiite, diw mii nii kat daal di taxaw jël ay responsabilité, daal ne mbooloo mi kat nii laa bëgg mu doxee ko ren, teg programme am ci biir nii laa bëgg ñu doxee ko ren, lii ak lii ak lii ak lii la ñu war a réaliser balaa at mi jeex. Daal ne liggéey bi kat ci loxol ñii laa koy teg, mu xool ñan ñi ci des ñëpp lan mooy seen wàll, ñu jël ko. Bu dee commission secrétaire générale, ñu jàngat liggéey bi, xool li nga xamante ne wàllum yokkute la, ñu jox ko ñu yor yokkute liggéey bi ci fànn boobu. Xool li nga xamante ne ni mooy wàllum yëglu ak yëglu, ñu jox ko ña yor loolu. Xool la nga xamante ne mooy wàllum organisation ba loolu antu, ñu def ko. Loolu mooy tax ngay dégg commission yi ci biir mbooloo yi, waaye bu ci nekk am na lu ko tax a jóg. Kon ndekki ah, am na loo xamante ne moo ko tax a jóg. Li njëkk ci mbooloo mi rek mooy mbooloo mi xamante seen biir, xam ak Ngay xam seen yuqi bopp. Lan mooy loolu ci ak weefal? Waaw, nit nag du bokkee ci mbooloo, li njëkk rek mooy ñu defal ko li tubaab bi woowe identification, maanaam ñu identifier ko, maanaam muy ñu xamtu ko, xamtu muy jéem a xam léppam moom nit ki. Fallou Sarr, kan mooy yaayam, kan mooy baayam? Fallou Sarr fan la dëkk, ci gën kër la dëkk, ñoom seen situation kër na la demee, ndax si ñetti pàcc yi am ci àdduna ci ban la bokk. Ñetti pàcc yooyu yan la? Mooy li ñuy woowee riche, muy ñi am xéewal gu yaatu yaatu, ak ñi ñuy woowee classe moyenne, ak muy ñi nga xam te ni dañu ne ci diggante bi, dañuy yenn saa yi ñu xaw a macha allah, yenn saa yi ñu xaw a doy waar, ak ñi nga xamante ni ay pauvre lañ, muy ay way ñàkk lañ. Ci ñetti ñii nii, Fallou Sarr yan la ci bokk? Ngir leer leen ñett yooyu mooy ki nga xamante ni dafa pauvre ba li muy dundee doo ko joxut du dund, muy dafa ñàkk ñàkk ëpp, ak koo xamante ni classe moyenne la comme ñun, xam dañuy dem liggéey dajale, yenn saa yi ñu am dund weer, yenn saa yi ñu am dund une semaine, yenn saa yi ñu am dund benn fan, yenn saa yi sax am dund benn fan. Waaw, ñooñu la ñuy woowee ay classe moyenne. Riche mooy ñi nga xamante ni bu ñu tëddoon nelaw 5 weer itam mën nañoo dund. Waaw, mën nañ seen compte bancaire mën na leen a dundal. Ñooñu la ñuy woowee ay riche ba un an càpp ay at, ñooñu la ñuy woowee ay riche. Mbooloo mi itam ci ñii ñëw war nga xam kii ci ñii ci fan la fi bokk. Boo xamee ci fii ci fan la fi bokk ba noppi, nga xam ab yëngoom lan la, day jàng nasaraan, daara, arab, ban xeetu jàng lay jàng ak fan la ci yam. Ci ginnaaw loolu, wala day liggéey, day jàng métier, wala dafa yor liggéey boppam. Boo xasee ba identifier nit ki ci formule yooyu noonu, mooy tax nga mën koo taxaw. Bu fekkee ne day jàng nasaraan, masalan GP lay def wala C2 wala et cetera, nga xool benn Aliou Gueye moo xamante ne ni université la nekk wala mi ngi def bac, ah yenn saa yi nga boole leen ñoom ñaar ñu jàppalante, développement am ci moom, parce que lu mu gën a am xam-xam mbooloo mi gën a yokk ci côté boobu noonu. Bu dee métier kasaalika, bu dee jàngum daara, ku gën a sori ma nga fa, wala ku nga boole ko sëriñ daara boo xamante ne dina ko jàppale ci ay cours de soir, nu ko tubaab bi woowee foofu noonu, et cetera et cetera. Waaw, dafa bëri ay pàcc-pàcc. Mbooloo yi noonu lañ suqalantee ci seen biir, nga xamante ne léegi Fallou Sarr bu fekkee ne TSS dañ ko tabax ci loolu mu màgg ci, lépp lu mu amaat day duggaat ci biir TSS, ak jotam day duggaat ci biir TSS, ab yëngoom day duggaat ci biir TSS, nga xamante ni du ko mës a fàtte parce que dañ ko samp moom, dañ ko jàppale ko ba mu taxaw. Kon kooku du ko mës a fàtte. Léegi nag problème boobu la mbooloo yu bëri amatul. Loolu mooy ngantal regroupement yi, maanaam duñu identifier nit ki ba bu fekkee ne ku ñu war a dimbale ñu dimbale ko, même bu fekkee ne sax koo xamante ni dafa war a dimbaliwaate sax, ñu koy tibbal ay sas ngir mu dimbaliwaate moom. Waaw, loolu identification bi moo la ciy may loolu noonu. Mbooloo yi war nañ wala ñu identifier nit ñi, ab Baye Moussa Dioum nangam ak nangam nangam, mooy tax Baye Moussa léegi bu dee indi chaque jour mu indi 200, nga dem seen kër xool xam ne seen waa kër kat Baye Moussa xaaju mbuur sax du ko fa jënd. Nga ne yaa beaucoup de problème, pourquoi pas Baye Moussa indi ci regroupement bi 200 te seen biir kër du fa jënd xaaju mburu. Ngeen woo Baye Moussa ne ko lii lu ko waral. Bu fekkee ne loolu néew ci xelam wala programme àddunaam loolu bokku ci, ngeen boole ko ci ne ko nit bu bëggee nekk responsable day tàmbalee ci famille am, di leen jàppale ndànk-ndànk. Yi mën a boppam mu koy fàggul boppam, yi mënul boppam mu ciy xaar Yàlla wala mu ciy xaar keneen. Noonu la ñuy tabaxee nit ba nga xamante ne waa kër gi dañuy sentir ne kat Baye Moussa kat bi mu tàmbalee fréquenté mbooloo mii kat la tàmbalee am Pastef ci biir kër gi, wala ab loxoom tàmbalee dugg ci biir kër gi, muy fierté mbooloo moom noonu nekk avancement regroupement boobu noonu. Kon yooyu c'est très important ñu koy bàyyi xel. Bëri na ñu war a toj, waaye temps bi maanaam ak nit ñi déglu faaw ñu sóoraale leen ba bañ leen a xatal ci yenn côté yi daal. Waaye daal ci côté boobu noonu moom loolu moo ci li ëpp solo nag. Waaw, li ëpp solo bokkut ak démarche sociale yi ak démarche yi nga xamante ne nii war nañ koo def mbooloo mi jëm ci kanam, ndax loolu mooy première pàcc bi, ñëwaguñ ci ñaareel pàcc bi. Kon social moom tamit baat bi de niñ koy waxee dañ ko tëggee ci nasaraan. Waaw, social buñ ko doon firi ci wolof nag mooy dimbalante. Dimbalante bi nag ci yenn anam lañ koy teg. Bu dee ci mbooloo yooyu la, am na ko ñu ko tëggee ci ñetti tëggin. Ñii ne dañuy dimbalante ci wàllu relation, tekkili ci wolof di Xamante, waaw, xamante. Waaye nag olof ko gën a riis la, ndax olof moom xamante bu am njariñ lay wax moom. Aha, ñu ne waat lan mu ne ñu am ñu ko dugal ci biir développement mu yokkute, am ñu dugal ci biir santé, am li ñu woowee action sociale, muy teg pexey dimbalante. Waaw, social nag du farata nga jël commission yi dugal ci comme ni ma ko waxee, waaye li tax commission yu bari di dugal ay sous commission yooyu noonu nag, wala ñu ciy boole sous commission yooyu noonu, njariñ li ma doon wax léegi moom moo ci nekk. Ndax maa la doon wax programme identification, loolu développement moo koy def, tubaab di woowee développement, muy ñu yor yokkute daayira bi, ñoom ñooy def loolu. Kuréel googu noonu ñooy xam, ñooy xàmmee ak xamtu ñu bokk ci liggéey bi ñan la, ndax ñoom ñoo war a wan a waat ne at mi di ñëw mbooloo mi dinañ am nangami junni. Waaw, ndax ñu ngi koy tënk ci kayit googu noonu. Waaw, ñu ngi koy tënk ci kayit googu noonu, te ñooñu itam ñooy mën a ràññeele néew ju doole ci jara dimbali. Kon moo tax ñu bari di ko dugal ci social. Kon loolu moo ciy dugg. Waaw, bu dee nag ci relation ba tey itam, relation moom wax nañ ne ñaari sart la am, muy dox ak wax, dox ak wax. Waaw, ci biir dox ak wax yooyu nag da am beneen commission bu ci bien placé, ñu koy wax cellule communication. Ñoom seeni àdduna lépp loolu la, muy yëglu ak yëgle, yëglu ak yëgle. Ci biirub yëgle ak yëglu, relation dafa yombe, ndax relation naka lañ koy ubbutee. Donc nag am na ñeenti xaaj yu ci am, moom am na ñeenti xaaj yu ci am. Waaw, waaye nag xam naa kon ñu wax naka lañ koy ubbee, muy romb ni ki ne ko salaamaaleykum, kon ay tànk moo ko romb, làmmañ doog a ñëw, mu ne la waxaleykum salaam. Bu fa yemee baax na, bu continuer itam buntu yi ña ngay ubbeeku, boo ko rombaatee itam doo yokkee buntu yi ña ngay ubbeeku. Ci tënk rek bu gàtt. Kon loolu mooy formule relation. Relation yi am na ñeenti ponk. Waaw, diggante nit ak nit laa wax nag, la ci laay waxee nii, ndax nit moom booy wax nga li nga maîtriser. Waaw, diggante nit ak nit nag am na ñeenti ponk ci am, mooy relation bi nga xamante ne nii da ngay jay nit ki ba noppi loru yow, ak relation bi nga xamante ne nii moom day loru pour nga jariñu, ak relation boo xamante ne nii yéen ñaar ñëpp da ngeen di jariñu, ak relation boo xamante ne nii yéen ñaar ñëpp da ngeen di loru. Mën naa am faram fàcc ñëw ñu leeral ko, waaye li ci gën a am importance mooy action sociale. Lan mooy social? Ñu ne dimbalante. Ñu ne action mooy tubaab bi xam nga nar lay wax, nar lu mu nar wala lu muy waaj wala lu mu bëgg, ci formule yooyu la koy tëggee moom. Waaye ci sunu dégginu wolof, ni mu gën a poñ bi mu gën a laal mooy jubloo def dara, jubloo def dara, action sociale, jubloo dimbalante ci. Ñu ne kon ci santé bi lan mooy rôle bu njëkk? Mbooloo mi amuñu ay fajkat yu mën a faj nit ñi, amuñu xam-xam bi sax. Ñu ne waaye nañu wut lu ñu dajale lu am solo ngir Fallou Sarr si bureau mënuñu koo faj, waaye bu ordonnance am nekkee 2000 la, ñu taxaw suñu biir fexe ba jëndal ko 1000 bi, mu jéem a lijjanti beneen bi, njëriñal mbooloo dugg ci moom. Ñu ne alhamdulilah. Waaye ñu ne duñ ci yem, nañu dem ci hôpital yi wuti ay relation, muy dox ay diggante ñun ak ña fa ne, parce que relation personnelle ak relation mbooloo bokkut, muy relation nit ki kese ak relation mbooloo. Comme tey mu bëggoon dem naa damay wuti relation ci hôpital, lan laay wax? Waaye bu dee mbooloo bi ñooy dem wuti relation, asalaamaaleykum, dañuy laaj masalan directeur hôpital bi, ñu ne ñu dafa jàpp wala xaar leen ci kanam wala suba ngeen ñëw wala ñëw leen, ñu ñëw. Ñun kat mbooloo lañ moo xamante ni taalibe Serigne Saliou lañ tudd, mu ñu tënkee ko ci TSS. Dañoo dajale mbooloo moo xamante ne mbooloo mu takku la. Suñu yitte nag lenn la, muy dimbaleen suñu biir. Bokk na ci loola dañuy am ay nit ñoom suñu biir la ñuy bokk, dañuy tawat di wér. Waaw, te mbooloo mi ku ci bokk da ngaa war a jariñu ci biir. Ñu bëgg xamante bu toll ni bu climat bi soppi ko, Te xam ne yéen rek ci man dara, ngeen ñëw waxtaanal ñu naka lañu war a jëfandikoo sunu nekkin ba tawat du ñu yomb. Ñaar ba mooy sunu membre yi am ay carte membre te dëkk ci dëkk bi, nuñ leen di toppatoowee bañ man di ñëw di faju ni mu waree. Ñetteel ba mooy moustiquaire yi nga xamante ne ay imprégné lañ te muy dàq yoo, te ñun yoo duñu bëgg a rey ba ñuy feebar, naka lañ ci mën a jotee ñun mouvement bi di ko joxaa sunuy membre te ñoom du jar ñuy ñëw ci hôpital bi di rang wala ñu sonal seen bopp. Muy ay relation yoo xam te ne yow teel nga koo dox. Waaw, bu fekkee ne doom yi ñuy joxe doy na leen, donc man doyuma may bi yi ñuy may noonu. Waaw, nga ne naka lañ ciy def ba mën ci am nga xam te ne bu jotatee responsable santé bu TSS ñooy ñëw jox leen ci, ñu distribuer ko ci membre yi ba kenn du sañee dem fenn wala nag wala muy xëccoo ji. Ñu ne waaw, ñu négocier yi lool mu lijjantiwu, ñu bañ a yem ci loolu parce que war nañu dox yeneen muy diggante police ak citoyen bi, lan moo dox seen diggante ba police di ñëw suñu bunu kër dañuy ramasse, dañuy fayloo xaalis. Lu tax ñu ñuy ramasse? Ñu ne action, kon nañ lijjanti ji loolu. Ñu invité benn commissaire mu ñëw waxtaan ñu si suñu diggante ak ñoom, ak bu ñu amoon kuy raykatu nit bu ne si koñ bi ñu bëgg koo feeñal, naka la ñuy def koñ bi kenn du ci loru, et cetera. Dafa bëri ay démasque yoo xamante ne bu ñu ko bëggoon a démasque tey jotaay bi du ko àttan, wala boog dina guddi ci nit ñi. Te loolu dafa jëm ci ay action, parce que mbooloo boo ko yoree ay action moom ngay teg, mooy sa programme. Maanaam bépp mbooloo muy dox te amul junni programme yu mu noté mënu koo doxee, aw doxee na baaxul. Waaw, ak koo mën a doon nag. Waaw, surtout nag ci côté social dafa nekk lu yaatu loo xamante ne ni mooy dimbale ñëpp ci liñ bokk, loolu moo ko tax a jóg. Masalan ci biir loolu tam ñu ne gis nañ lamp mbedd yi fay, ñu ne ana gaay yi social bi jóg sol seen daal, ñu ne nañ def benn tournée sociale, tournée dimbalante, ñu ne nañ dem Senelec laaj leen salaamaaleykum, en dehors de Senelec bi présenté seen mbooloo mi nangam daaru ma naan nangam ak nangam, dañuy seetlu ne lamp yi day fay te xamuñu lan la. Ñu ne leen lamp yi pile yi ñooy lakk wala pot lamp day maas wala nangam ak nangam, ñu wax ngeen wax ci relation naka la ñuy def ba loolu du am. Ñu ne jënd leen lamp yi 1500 1500, ñu monté leen lamp mbedd yëpp, ngeen dem jënd juróom benn lamp yi fa nekk yi tàkkut juróom benn 1500, ngeen génne ko dem jëndi ko ñu monté ko. Seen relation di gën a Senelec. Bu ngeen amatee lu yàqu du jar ngeen dem, da ngeen di kóol ñooña ñu ñëw defaral leen ko comme neen ko bëggee. Yooyu ñu ay action sociale néew loo xam da ngay toog naan social social di laaj nañu xaalis te amul leen benn njariñ. Nit doonee ci ab koñ, waxuma la ngay amal nit ñi membre njariñ, waaye koñ ba ngay njëkk a amal njariñ yow, koñ ba nga dëkk ngay njëkk a amal njariñ. Déet, ñu ne action sociale, ñu ne romb nañ benn fonce perdue ci mbedd mi boo xamante ne nii dañu leer ne nit mën na fee daanu ñàkk bakkanam. Lu tax mu ne ci mbedd mi kon? Ñu ne waa kër gi dañoo néew doole bu mun ñu koo defar parce que lu ñu lekk sax daf leen a të. Ñu ne ana waa TSS, ñu ne ñoo ngi ne, ñu ne fukk fukk juróom juróom, ñaar fukk ñaar fukk, juróom fukk juróom fukk, ñu ne ñu mu dajale ko, ñu ne action sociale, ñu defar fonce bi ba mu jekk ba mu murite, ñu maasale foofu, ñëw ne ko addi Serigne Saliou borom kër gi. Borom kër kooku mbooloom TSS bu ñëwee soxla ay membre am dina leen déedéet, ñi ay woyu lañ wala ay bandi lañ, parce que action sociale. Gis nga nit ki faaw ngay teg ay programme yoo xam ne ay programme officiel lay nekk, pas ay programme naxante. Te gis nga amul lépp luy am ci mbooloo, amul ne secret d'état, secret bureau, amul ci doxin yooyu noonu, amul ci. Parce que loolu ñi ñu koy gëmloo mooy ñi nga xamante ne dañuy dund ci kaw askan wi, muy état Sénégal yi nga xamante ne ay état africain yi nga xamante ne dañuy bëgg a dund ci kaw askan wi di lekk seen xaalis, ñoo ñuy gëmloo ne ay secret d'état ak secret nangam secret nangam. Daay reeg mbooloo yi amul loolu, lépp ñëpp dañ ko war a xam parce que ñëpp war a mën a jiite liggéey bi, ñëpp mën a bokk ci membre yi war a doxal liggéey yi. Képp ku ngeen dégg maanaam secret nangam, secret bureau, secret communication, amul secret. Waaw, le fait que xam-xam yi jaxasoo ñu ci biir rek, doxinu gaaw, doxinu doxut. Aliou Gueye gi lim xam mën na ko xamal keneen, keneen nga koy doxal. Mais fiiraange bu amee ay man maay professionnel beeg, man maay nante beeg, man maay doxal lii ak boo feebaree du dox. Te ban murit moo bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa bi sa kuréel di ko téye? Ban murit moo ko bëgg? Kon nañ nàmmaat pas-pas yi bu baax ci liggéey yi nii. Man nag yenn saa yi wax waxi dof parce que man sama gëm-gëm laay waxee ak li nga xamante ne bu ñëwee ma ñëwul dox ko ma dox. Parce que li may wax fii itam ku ma ci laaj ay solution dama koy joxe. Deux mooy ku ci amaat question boo xam ne da nga bëgg ma leeral ko dama koy leeral parce que li ma xam laay wax. Nit ñi déglu lii, bu fekkee ne am na yeneen yu ci jara leeralaat ma leeral ko, bu dee dañuy jéggi fii dem feneen itam jéggi fii dem feneen. Waaye social dafa am ay règlement yoo xamante ne ni mbooloo mi daf ko war a teg pour social bi dox ci. Du ne nag li ma wax fii lépp dañ ko bëgg a réaliser ci benn yoon, déedéet. Bu ci ne programme lay nekk, dañ naan ren jii kat lii la ñuy jéem a dox wuti ko, Waaye li ci njëkk nag mooy fexe ñoo fexe ba TSS am ay kayit. Waaw, ñu légaliser ko, mouvement bi am ay kayit yoo xamante ne dañuy identifier ñëpp, ñi am carte d'identité ñu bind leen, recenser membre yi, daal di wuti ay kayit nag. Waaw, des maire commune bi ñu wuti ay kayit yu leer nañ, ñu tamponné ñu ko, mbooloo mi am ay kayit. Dana tax banque bu ngeen bëgg, du ngeen soxla woon 1 milliard pour réaliser benn projet boo xam ne TSS ñoo si gis seen bopp, xale yi ci liggéey, banque bi mën leen koo lebal parce que am ngeen ay papier. Waaw, te alal day alal mbooloo mi ñu ubbil ko ay compte banque. Xëy na loolu dinañ ci def ay waxtaan yoo xamante ne ni dina gën a yaatu, naka lañ koy defee, nuñ ciy jaar rek, yooyu yëpp am naa jotug mën ko wax ak yéen, te amul dara lu ma leen di dencal sama bopp. War naa ci màggu see li ma yor du jeexee léegi nii itam, bu ma xëyee jéem a duggaat ci fa ma duggoon, wutiwaat lu ñu toll wala lu ko ëpp ngir mën ko indiwaat ci yéen. Waat naa ci màggu Seex Ibra, dawuma, tuxuma, randuwuma. Waaw, sanso ma itam ay numéro ba kenn dina xaree jote wala ñu naan ay aw ma jot. Waaw, sama ñàkk jot moom yéen bokku leen ci moom. Waaw, santaat Yàlla bu baax, gërëm Serigne Saliou Mbacke sama sangu bopp bi ak Sidi Ibrahima Fall sama yaakaar tey ëllëg. Di bëgg lool, di bëgg lool ci yéen, di bëgg lool ci yéen, ndax ki la naan la kaa ñu ànd liggéey Serigne Touba mënoo koo fay, te yéen ci ngeen may woo. Man damaa yaafus lool, nekk kaw kaw bu defe, nekk ci caaxaan rek, ngeen bëgg maa dimbali, moo tax ngeen may woo ci yii. Waaw, te ndeysaan amu leen benn frontière ci man nag. Waaw, amu leen benn frontière ci man. Waaw, ginnaaw sant Yàlla, gërëm leen ba noppi, di sant Serigne Fallilou Ndiaye mi nga xamante ne nii yitteem yëpp def na ko ci biir liggéey bi, lu ñu xam ak lu ngeen xam ak lu ngeen xamul laay wax nag. Waaw, yitteem yëpp jox na ko TSS, te xaw lu ñu xaw a xam la nag, ndax ak ay mbokk lañ ba noppi, man ak moom nag nii lañ def, moom benn lañ moom. Waaw, kuy bañ lu ma naqari rek moom bu mu ko dégg moom. Waaw, kuy bañ lu ma naqari man moom bu mu ko dégg. Waaw, kon nag maa leen jaajëfal baax, di jaajëfal sang yi ci groupe yi ñëpp rek, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñu góorgóorluwaat, gën a fetliwaat laxasaay, xam ne mbooloo muñ fi gis muy dox te ay ndaw di ko doxal, njëkk jom lañ teg, ngor, xam-xam bu set wecci, daal di dox nag jëm ca. Bu leen gis ne seen mbooloo mi profil bi profil bu xale la de, moo tax doxinu xale ngeen door a dox de, déedéet. Waaw, teg leen at yi ci suuf, jël xam-xam bu set, xel mu rafet, ngeen dox nag jëm fa sangay di jëm. Waaw, te waat naa ci màggu Seex Ibra ne fii ngeen teg seen tànk, bu ngeen ci areelul, fépp fu ñuy dégg mbooloo mu mag des na leen ci dégg moom. Lu ma xaw a xam laay wax nag. Waaw, waaye sant naa Serigne Touba bu baax, gërëm leen bi ma amee ñu topp ci ñun ñoo xamante ne ni taxawal nañ lu am solo lii nii. Amaana ngeen taxawal lu bon loo xamante ne ay naqar képp, ndeysaan. Waaleykum salaam wa rahmatullah.